Lu ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy daal di doore ak kii di Pape Diop, moom mooy njiital Bokk Gis-Gis. Gannaaw ba nga xamante ni sax bokkoon na ci député yi nga xamante ni mën lañ leen a duppe woon sax les électrons libres au sein de l'Assemblée nationale. Waaye mu mel nag kii di Pape Diop daal dinay génn ci li ni mel. Moom nag daal dinay rejoindre rek mouvance présidentielle bi. Loolu nag jëm fekk ji ki nga xamante ne moom moo di parti njiitu réew mi foofa ci Assemblée nationale, muy Benno Bokk Yaakaar. Moom Papa Diop nag daal dinay rejoindre ni ki démb parti bi di Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag gannaaw ba mu janook taskatu xabaar yi, muy xamle sax ne daf ko daal di def rek ngir intérêt ñi nga xamante ne moom moo di peuple bi, ndax dafa jàpp ne liggéey bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy def, rawatina la ñuy amal foofa ci Assemblée nationale. Loolu sax gën a yokk tax moom mu daal di rek dem fekk parti ki nga xamante ne moom moo di bu njiitu réew mi di Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag gannaaw transhumance boobu noonu mu daal di def rek farek njiitu réew mi foofa ci Assemblée nationale, mu mel ni nag daal dinay dégg lu ne diggante démb ak tey. Ca gannaaw sax ba mu daal di demee rek, ku ci nekk yaa ngi nekk rek ci internet bi di ko yàq lu mel ni xeme ci transhumance boobu nga xamante ni sax daal dina koy def rek moom Papa Diop. Waaye nag gannaaw bu ko ñenn ñi di sànni xeer, ki nga xamante ni sax moom moo di Habib Niang, nekk responsable politique APR foofa ca diwaanu Thiès, daal dinay fësal rek ab message, daal di koy publier, félicité ak tamit encouragé bu baax a baax kii di Papa Diop gannaaw décision bi nga xamante ni sax jël na ko. Moom mu jàpp ne moom mooy décision bi gën. Waaye nag bu ko Habib Niang di félicité, Cheikh Bara Dolly moom daf ko daal di sànni xeer rek, muy wax sax naan kii di Papa Diop amatul dara ay avenir ci wàllum politique. Loolu nag nekk kàddu ya Cheikh Bara Dolly daal di koy jëmal rek ci ki nga xamante ne moom moo di Papa Diop, gannaaw mu daal di transhumé rek dem fekki parti bu njiitu réew mi. Ci leneen la ñuy wax, muy coowal Dieyla ak ki nga xamante ne moom moo di Dan. Coow la nag mu ngay gën rek di wéy ñoom ñaar nag, gannaaw ba nga xamante ni relation doxoon na seen digg, ndax kat yenn ci ay vidéo yoo xamante ni sax daal dinañ koy fësal, mu doon ay vidéo yoo xamante ni ñoom ñaar ñu ngi ko nekk ci hôtel. Mu mel ni nag relation doxoon na seen diggante. Waaye ki nga xamante ni sax moom moo di Prince Abi, nekk moom tamit ab chanteur, daal dinay dëggal li ni mel. Mu nekk sax ab ex membre ci groupe The Best, moom nag nekk ami intime bu Dan, daal dinay révélé rek di wax sax naan kii di Dieyla, Dan rek la nopp, te saa yuñ amaan problème moom moo daan na dox sax tànki jàmm ba ñu daal di juboowaat. Mu mel ni nag moom Prince Abi dafay daal di dëggal bu baax a baax ne relation doxoon na ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Dieyla ak kii di Dan. Coowal Dieyla ak Dan la ñuy des ba léegi ak vidéo yi nga xamante ni sax jot na fuité, mu nekk sax ñoom ñaar ñu daal di ci ànd rek ci ab hôtel. Kii di Bara No Stress nag daal di nay rek yëkkati ab kàddu jëmmal ko ci ki nga xamante ne moom moo di Dieyla, muy wax sax naan Dieyla gannaaw ba nga xamante ni vidéo yi génn na, gis nañu kii di Dieyla daal di génn rek di wax sax ci vidéo yooyu nga xamante ni daal nañ koy publier. Waaye nag Bara dafa daal di wax sax ne mbir mi leerul dara, na Dieyla gën a leeral mbir mi, wax sax lan moo xew ci digganteem ak kii di Dan, ba noppi tamit daal di révéler sax ki nga xamante ne moom moo daal di fësal yile vidéo yooyu. Nag nekk ay kaddu yoo xamante ni moom Bara No Stress daal dina koy def, jagleel ko ki nga xamante ni moom moo di Dieyla, gannaaw vidéo yi nga xamante ni jot na fiite dox ci diggam ak ki nga xamante ne moom moo di Dan. Waaye ci coow loolu la ñuy des ba tey, kii di DJ Kheucha, nekk animateur foofa ca 2STV, daal dinay rek yëkkati ab kaddu moom tamit jëmmal ko ci ñaari ndaw yi muy Dan ak Dieyla. Moom nag DJ Kheucha dafa daal di apporter rek soutien ki nga xamante ne moom moo di Dieyla ak Dan, di leen wax sax naan leen milieu showbiz moom moo demee ni nekk ay personnes yu siiw. Loolu waral nag saa yu ñu defee rek dafay daal di doon loo xamante ni ab bruit lay daal di jur, nekk ñoo xamante ni sax dañ leen ràññee bu baax a baax ci showbiz bi, waral sax seen coow li jamono ji daal di lëmbee lii les réseaux sociaux. Tax sax ba kii di DJ Kheucha daal di publier ab message rek wala sax yëkkati ay kaddu gannaaw mu doon amal émission am rek, jagleel ko kii di Dieyla ak Dan. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di wax rek ci kii di Marième Faye Sall, première dame. Moom nag daal dinay rek dalaloon sax ñi nga xamante ne moom moo di kii di Ousmane Bongo. Ñoom nag gannaaw ba nga xamante ni sax moom nekk na une personne ouverte, nekk koo xamante ni tamit dafay yëngu ci wàllum ambiance bu baax a baax, ñuy ràññee ci ab vidéo kii di Ousmane Bongo di ko tëggal rek muy fecc, moom Marième Faye di dund mbégte bu baax a baax.
Doon koo xamante ni mën nañ jàpp ne dafa daal di bëgg lii di ambiance lool, rawatina sax vidéo bi nga xamante ni sax jot nañ koo gis moom mu ci défoulé wu nekk première dame di Marième Faye Sall. Waaye ñu wax ci leneen, xale bi nag mu ngi am lu toll ci 3 at rek, waaye dafa daal di bëgg rek woykat bi di Wally Ballago Seck. Loolu nag daal di doon lu jaaxal ñëpp. À 3 ans mu daal di nekk koo xamante ni dafa daal di bëgg Wally Ballago Seck bu baax a baax, jëm rek ci li nga xamante ni sax moom moo di mbëggeel bi dox ci diggante artiste bi di Wally Ballago Seck ak ñi nga xamante ni sax moom moo di ndaw ñi. Mu mel ni nag loolu dafay daal di confirmer rek complicité bi nga xamante ni am na ci Wally Ballago Seck ak ñi nga xamante ni sax moom moo di xale yu ndaw yi. Hôpital Aristide Le Dantec ñu ngi koy waaj a réfectionné, waral sax ñu fas yéene ko tëj. Loolu nag daal dinay jëm rek ci daal di koy defaraat yenn ci ay services yoo xamante ni mu ngi ci hôpital Le Dantec, gannaaw nag ba nga xamante ni sànc nañ ko ci atum 1912. Délocalisation boobu sax, ñii di UNCS, di Union nationale des consommateurs du Sénégal, daal dinañuy évoquer rek wàllum génocide ba noppi nag di waajal ab plainte. Ñu jàpp ne sax ne loolu nag di jëm sax ci wàllum délocalisation dafa doon loo xamante ni sax mën na andi gàllankoor ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy liggéey ci bile hôpital ak sax personnel bi nga xamante ni fas yéene nañ leen a déplacé, yóbbu leen ci yeneen structure. Màggal Mbàkke Baari, ab coow sax moom moo ca daal di juddu. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni kii di xalif ba daal dinay bëggoon jox rek parole ki nga xamante ne moom moo di responsable bu Pastef bi di El Malick Ndiaye, ba noppi rek yor kaddu waa Pastef. Mu mel ni nag kii di sous préfet ba dafa lànk rek ne El Malick Ndiaye du jël kaddu. Loolu nag daal di jëm sax ci li nga xamante ni moom moo xewoon ca bile màggal, tax sax ba kii di préfet bi, sous préfet ba sax gannaaw muy justifié rek di wax ne bis bu xalif bi jëlee kaddu, moom mu jël kaddu rek, keneen amatul droit jël kaddu. Waaye nag El Malick Ndiaye xaarul dara ngir daal di andi ab tontom rek, di wax sax naan tournure boobu mbir mi jëm dañ ko daal di rek centré ci wàllum politique. Moom nag mujj la sax jël kaddu gannaaw ba nga xamante ni sax xalif ba moom moo ko joxoon kaddu. Kii di sous-préfet ba daal di lànk rek ne El Malick Ndiaye du jël parole ci bile màggal. Ca kër Ayib, takk der ya di fa def liggéey bu am solo, rawatina ñii di waa douane, daal dinañuy teg loxo rek lu toll ci 322 millions de francs yu produits yoo xamante ni ci pharmaceutique sax lañ ko daal di duppee. Loolu nag ñu ngi ko daal di teg loxo rek, mu nekk ay trafic yoo xamante ni dañ koy ràññee bu baax a baax, jëm ci ay produits yu bon yoo xamante ni dañ koy daal di dugal ci réew mi. Waaye nag douane ak liggéey bu am solo bu mucc ay ba nga xamante ni ñu ngi koy def, tax sax ba ñu daal di teg lu toll ci 322 millions de francs produits pharmaceutiques. Ca ginnaaw raay, ab vidéo obscène sax la ñu daal di publier rek, ki ko def di ab étudiant am lu toll ci 23 at. Ci loolu nag moom mu ngi nekk sax lettre moderne, gannaaw mu doon jéem a topp rek ku jigéen kuy wuyoo ci turu FN. Moom nag gannaaw ba kooku daal di koy gàntal li ni mel, moom étudiant ba nag dafa daal di jël ay photo ndaw si rek, capturer ko sax ci WhatsApp am, daal di koy rek monter, def ko ab vidéo boo xamante ni ñaaw na seetaan lool. Moom étudiante ba nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal di nañ koy wax rek bile vidéo ñu daal di koy gis rek ci ab site pornographique, ci la daal di dugg nag gis sax numéro waa ji, ci la daal di woote rek. Waaye nag waa ji def ko daal di menace rek, saaga ko. Ci loolu nag moom ndaw si daal di dem foofa ca commissariat bu ginnaaw raay, daal di rek déposer ab plainte. Ci loolu nag ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy takk der ya fare foofu daal di génn rek wëri waa ji ba daal di koy teg loxo. Moom nag liñ koy toppee bokk na ci collecte illicite de données à caractère personnel, diffusion d'images obscènes et usurpation d'identité numérique. Moom waa ji nag ci fàttali daf doon topp ndaw si rek, waaye ndaw si daf ko daal di gàntal li ni mel, tax sax ba moom mu daal di avouer rek ci kanamu enquêteurs yi ne dafa daal di rek capture ay photo ndaw si, waaye sax du moom moo monté bile vidéo, keneen la ko daal di jox mu daal di koy monté bile vidéo. Mu nekk ay vidéo yu obscène yoo xamante ni daf ko daal di publier rek ci ab site pornographique. Ndaw li ñu faatoon sax moom gannaaw ba nga xamante ni dafa amoon feebaru xel, kii di Baye ja nag gannaaw ba autopsie ba génnee mënatul te boppam, daal di tuur rongañam rek jëm nag ci doomam ji nga xamante ni sax dañoo jàpp ne ay ñi nga xamante ni ñoom ñooy assister rek kii di tradipraticien bi, ñoom ñoo ko daal di dóor ba nga xamante ni sax dafa mujj ñàkk bakkanam. Loolu sax daal di tax ba bi ñu fësalee rek lii di autopsie bi di amal sax li nga xamante ne moom moo di waajal ko denc, kii di Baye ja nag mënatul te Boppam dafa daal di tuur rongañam rek ci doomam jooj nga xamante ni sax jàpp na ne dañ ko daal di métital rek ba mu génn àdduna. Tàggat yaram la ñuy jeexale, joueur de l'année. Mu mel ni nag Sadio Mané, ñii di FIFA dañ ko daal di omettre rek ci liste ba, ba noppi nag fësal ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo daal di bokk ci bile jongante. Waaye ñu wax ci leneen muy Coupe du monde. Mu mel ni nag réewum Afrique yi nga xamante ni ñoom ñoo fas yéene teewal ñi nga xamante ni sax moom moo di le continent espoir muy Afrique, nekk na ñi nga xamante ni sax moom moo di Cameroun, Sénégal, Ghana, Maroc ak Tunisie. Réew yooyu ñoom ñooy teewal Afrique foofa ci Qatar mondial 2022. Kii di Gris Bordeaux, gannaaw défaite bi mu amaat ci diggam ak le Lion de Guédiawaye muy Balla Gaye 2, moom Gris Bordeaux nag daal dinay def ab sortie. Loolu nag remercier ñi nga xamante ni moom moo di waa Médina yëpp, di fësal sax moom amour bi nga xamante ni daal dina koy am ci Médina ak soutien yi, di wax sax naan ñoom Médina rek la ñu am. Loolu nag bokk na rek ci soutien bi nga xamante ni sax dox na ci diggam ak Médinois yi ci combat bi nga xamante ni doxoon na ci diggam ak kii di Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 moomu sax la ñuy jeexale. Gannaaw combat ba sax, open press ba ko jiitu, mu mel ni nag kii di Guy gi dafa daal di teewoon ci bile open press nag, mu am fa jàppante, ñu daal di ko fay dóor sax pompe gaz. Ñuy wax sax xamuñu kan moo ko daal di def, waaye mu mel ni nag daal di nañuy identifier ki dóor pompe gaz kii di Guy gi, Bou Siteu lay wuyo. Loolu nag daal di nekk sax ay révélation xamante ni moom mi ndayu mbili ji moom moo ko daal di def. Moom Bou Siteu moo génn sax fësal ne moom moo daal di dóor Guy gi lii di pompe gaz bi. Mu mel ni nag ñoom ñaar dañoo daal di amoon ab coow lu yàgg, tax sax ba Guy gi teewee ca open press bu Balla Gaye, moom Bou Siteu daal di koy dóor lii di pompe gaz. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andi loon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.